Gi may sa mbay.
Assane Gueye.
Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu dellu ñaanal ñëpp jàmm, rawatina jamonoy koor gi ñu ne, muy mbokki jullit yi, mbokki chrétien yi, ñaan lépp yegg ci jàmm ca lépp di jàmmi Sénégal. Gouverneur banque centrale bi ëmb état yi ne ci Afrique sowu jant moom mu ngi daal di rafetlu liggéeyub nguur gu Sénégal, maanaam kilifa yi fi ne, ci leeraange gi nu booleel ci yorinu réew mi ak wàllu koomam. Ci weneen wàll it, bor bi ñeel Sénégal diis na lool, waaye kilifa gi di ki jiite Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest di Jean-Claude Kassi Brou jàpp na ni daal lu dal xel la, lu réew mi mën a wéy di attan ba tey. Mu ngi ko xamle ci jamonoy ndaje mu nu doon amal ñeel comité politique monétaire bu BCEAO. Amadou Sabar Ba ci leeral.
Gouverneur bu Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest mi ngi rafetlu taxawaayu autorité yu Sénégal gannaaw ba ñu biralee situation économique réew mi. Jean-Claude Kassi Brou di wax ne loolee bokk na ci jub, di ci teg ne facteur yépp teew na ngir ñu mën a xayma situation économique Sénégal. Sénégal boobee muy wax ne dafa bokk ci Union économique monétaire ouest africaine. Ci leneen loo xam ne moom patron bu BCEAO àdduna ci mooy situation macroéconomique globale ci réew yi nga xam ne ñoo nekk ci biir union bi. Mu ne fi mu toll nii nag baax na te dëgër na bu ñu ko méngaleek 3 weer yi mujj ci atum 2024. Ci lu soxal wàllum inflation bi, ak wàññiku lañ ci nemmeeku ci 3 weer yi mujj ci at wi ñu génn, daanaka mu jóge ci 4,1 dem ci 2,9% ci réew yu bokk ci UEMOA. Li waral google wàññeeku, comité politique monétaire bi nee na bokk na ci yenn njëgu produits alimentaires yi, rawatina yi nga xam ne dañ leen importé, yooyu dañoo wàññeeku. Waaye tamit am na prix de produits alimentaires yoo xam ne dañoo jóge ci réew yi nga xam ne ñoo bokk ci UEMOA. Bokk na ci lii di xeetu céréales yi ak tubercules yi, ñoom it wàññeeku nañ. Waaye Jean-Claude Kassi Brou di wax ne fi mu toll nii objectif bi mooy nu ñuy xoolee ba maintenir inflation bi ci diggante 1 jàpp 3 ci téeméer boo jël ci atum 2024. Gouverneur bu BCEAO di wax ne réew yu bokk ci union bi yépp mobiliser nañ lu tolloog 2400 milliards ci suñu xaalis ci lii ñu naan eurobond yi.
Jërëjëf Amadou Sabax. Lu jëm ci këru liggéeyukaay yi wekku ci nguur gi, toogloo gi mu ngi wéy ba tey, maanaam ñi nga xamante ni dañ leen di toogloo ci seen ab liggéey. Nga ci mujj mu ngi ñeel ay liggéeykat yu daa yëngu ca FERA, yore entretien tali yi ak yore anuk mbalitu kër yi. Ñoom nag 163 ci ñoom ne ay agent yu fonds d'entretien routier FERA la ñu toogloo ci Matam. Ñu jaaxle ca lool, rawatina jamono yoo xamante ni dañ leen amaloon nguur gi 10 weeri payoor. Ali Bandel Ñang.
Ab njombe dëgg la ci bopp ñi nga xamante ni ñoo doon liggéey waa FERA, doon leen fay, ñi doon toppatoo wàllu entretien yoon yi ci biir dëkku Matam, waaye itam tonni mbalit gi. Ñoom ñi nga xamante ni 10 weer a ngi nii sax ñu ngi daw ci gannaaw seen ay payoor, doon xaar ñu jox leen xaalis ngir kon ñu mën a sóobu ci weeru koor gi bu baax a baax, war a dëgmali korite gi. Mbetteel ñeel na leen, ndax nag signifié nañ leen ni seen ay contrat kenn du ko renouveler, maanaam 163 boromi njaboot amatuñu ab xëy. Mu di nag ab nouvelle bi nga xam ni mu nuroog sax ak bomb ndekkoon, jur na tiis lool ci bopp ñi nga xamante ni ñoo doon liggéey ci biir mbedd Matam yi. Sidi Camara kenn la si ñoom, moo yore seen kàddu.
Li mooy àdduna, ma nga xëy rek ñu jékki-jékki rek ñu ne la arrêté nañu. Ñoom daal loolu mooy seen motif: arrêté nañu, amuñu xaalis, loolu mooy seen motif. Arrêté plus de 163 personnes, ay pères de famille lañ, ay mères de famille lañ, ñu yaakaar si ñu ngi encore ci biir koor, lu gën a métti ci biir weeru koor, amul lu ñu yaakaar ci lu salaire, ñu jékki-jékki rek ñu ne leen ale o. Métti na trop, wax dëgg Yàlla, ba ci kanam Yàlla. Métti na de, métti na, wax dëgg Yàlla métti na. Am na ñoo xamante ni ñu ngi fii ci ay bor, billaahi, ci ay bor, di yaakaar ni dinañ leen fay ci weer yi ñu leen yore, ñu jékki-jékki rek ñu ne leen amoo xaalis. Nga ni ñu métti na. Lii ak bu rëy la, ak bu rëy, bu rëy, bu rëy, bu rëy, bu rëy moo fi nekk. Waaye Yàlla baax na, nañ ko bàyyi ci loxo Yàlla rek.
Xibaar bi nga xamante ni siiw na lool jamono yi ci diwaanu Matam, ñu koy waxtaanee ci mboolem bërëb public yi. Juri ay interprétation yu bëri te wuute. Ndax tey nag ci àllarba gi nag ci biir mbedd Matam yi, ñi nga xamante ni ñoom la ñu seen moo di ay agent yu xaw a toll ak 40 doomi aadama ñoo kon war a jël relais 163 agent ya doon liggéey ba ñu far leen remercier. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Ñaa fi ci doonu Matam pour RFM.
Jërëjëf Ali Bandel. Waa FERA yëglu jaare ci ki yore seen wàllu communication. Moom leeral bi mu ci indi mooy yooyu agent du nu yu FERA, waaye agent lañu yu commune bu Matam. Lu ci mun di am, dinañ leen toppal xibaar boobee ba tey ak Ali Bandel. Leneen ci xibaar ak RFM, yeneen i élément yu France, élément français yi nga xamante ni ñoo daal liggéey ak troupe française yëpp yi woon ca war a takk seen i bagage, xam ngeen ko, daal di dellu seen réew. Ñoom nag du ñu demee noonu, ndax dañoo gis ne ñeen daal Liggéeyandool ca ku moywul jafe-jafe wàllum xëy dab leen, ndax tëjuk yooyee base française moo waral ñu amal ab lël tey jii ngir gën a tàggat ñooñee ci wàllum xëy ak ëllëgam métier. Naka noonu 162 ci la nu toll ngir ni nu ko waxee rek ñu wéy di mënal seen bopp, incha Allah. Fàttali ni retrait définitif bu yooyu troupe française septembre 2025 lay doon. Ñu waxtaane campagne njaayum gerte gi ak njàmbaarte gu wér gu ci Sonacos ak njiitam directeur général bi daal di wane ci campagne njaayum gerte ren gi, ndax bu nu sukkandikoo ci kàddoom moom El Hadj Ndane Diagne, 144 000 tonnes yi gerte daal dinañ ko collecté, daal di jënd ca it amul kenn koo xamante ni ci béykat yi ku nuy wër-wërloog yow ci wàllu koppar yi nga xamante ni war na leen. Idi Sow ci leeral.
Njiit bu Sonacos mi ngi xamle ne campagne bi jëm ci wàllum njënd mi ak njaay mi soxal gerte gi lépp ngi daal di jaar yoon. El Hadj Ndane Diagne.
Waaw, campagne bi mi ngi wéy ba tey. Yaakaar nañu ni dinañu am volume yu am solo daal. Waaw, li ñu amagum ci gerte 13 at yi ñu weesu, Sonacos amu ko ci. Kon campagne baa ngi wéy, dinañ am ko jàll, Yàlla àndee dinañ am lu ëpp loolu balaa campagne bee jeex.
Mu yokku ci ne ñi Sonacos waroon a fay ñëpp fay na leen, amul benn problème jëm ci wàllum koppar ci jamono ji.
Loolu xëy na ñi ci gën a mën a tontu mooy ñi nga xamante ne ñooy opérateurs yi ñuy liggéeyandool, ndax li ñu leen waxoon, li ñu diggee ak ñoom mooy ku wàccee gën gaa sori 48 heures dañ la fay. Ñoom am nañ satisfaction. Kon ça veut dire que Sonacos li mu diggee woon ci wàllu fay mi ngi koy respecté, te loolu ça veut dire que kon financement yi ñi nga xam moom la ñu waroon am ñu liggéey ci ak banque agricole. Kon loolu day wane ni problème financement yi nga xamante ni ñi bëgg a yàq dañ ciy wax nekkuñu fi.
Mi ngi xamle ne yenn ci ay baykat amoon nañu ay jafe-jafe ngir jaay seeni ay gerte, waaye ba ko Sonacos yégee daal dina ci jël ay dogal.
Waaw, loolu ñi ci wax itam li ñu def, ça fait un mois et demi Sonacos dafa joxe benn numéro ba nga xamante ni dañ ni képp koo nga xamante ni nga soxla jëndkatu gerte mën nga cee woote. Numéro bi enregistré ci lu mat 300 appel. Saa yu ñu jotee appel, dinañ fexe ba orienté opérateur yi ñu dem foofu jënd gerte boobu indi ko ci suñu usine yi.
Ay weer kese des ngir campagne njaayum gerte bi daal di jeex. Njiit bu Sonacos mi ngi xamle ne bile bilan daal dina dal xel suñu ko méngalee ak ay at yi weesu.
Idi, maa ngi lay gërëm. Ñu waxtaanee bët gànnaaru Sénégal ak teenab gaz bi di GTA ak fuite gaz yu fa am jamono yi. Waa kuréel ak cañ wax gi ñeel société civile bu Sénégal di Legs Africa ñooy ñaawlu pataaral gi ci état Sénégal boole ak kër gi yëngu ci fànn woowee ñeel gaz bi ca xeetoo ca Grande-Bretagne di BP. Ñoom mbootaay gi ne bu nu sañoon kilifa yi daal di ca yëy yàbbi ci fuitu gaz boobu am ci teenab GTA bi, ni ko yoon digle ci wàllu askan week sañ-sañam ngir jot ci xibaar. Njiital Legs Africa Elimane Habi Kane, ñu teewlu ko ak Amadou Sabax Ba.
Dañu jot benn information boo xam ne suñuy liggéeyal ñu nekk Mauritanie ñoo ñu ko jox. Gis nañ ne ci wàllu Mauritanie bi état bi mu ngi ci jóg di def ay jéego ba lancé nañu sax benn commission d'enquête, waaye fii Sénégal kenn waxul. Loolu mu jaaxal ñu parce que ñi nga xam ne ñoo yore état bi, constitution daf leen teg ñu war di informer citoyens yi ci lépp lu xew. Te constitution boobu le article 25(2) dafa wax ne citoyen dañu am droit à un environnement sain ba pare. Alors état yi, pouvoir public, ñoom ñoo am responsabilité ñu protéger environnement bi ba pare également di préserver aussi population yi ci lépp loo xam ne dafa jëm ci ni ñuy exploiter alors mbell mi ak pétrole beeg gaz bi nga xam ne moo fi nekk. Loolu nag lañ fàttali ne nguur gi dañoo war a informer nit ñi xam li xew lan la, parce que dafay indi njàqare ci gaz. Ay impact yi dafa mën a bëri ci ndox mi, mën na bëri ci gàncax gi, mën na bëri ci nit ñi, mën na bëri ci lépp loo xam ne ni mu ngi xew ci biir géej gi nga xam ne ni fa la ñuy exploiter pétrole de gaz. Donc dañ ko war a wax mu leer nañ, ñu xam exactement lan moo ci nekk.
RFM, rajo askan wi.
Tabaxum ab préfecture ci Kër Massar Nord moo waral askan wa fare unité 4 bu gox boobee Parcelles Assainies Kër Massar yëglu démb ci manifester, àndoon ci ak seen maire Adama Sarr mi ñaawlu lu ni mel. Moom jàpp na ni bërëb boobee ab collège di jàngukaay lañu fa sóoraale, du préfecture ni ko kilifa yi namme. Ci fànn woowee dinañ ci jokko ak Cour suprême ñu ne ngir daal di jotaat ci suuf soose. Manifester gi nag gendarmerie moo ko gàntal. Aminata Ba.
Duñ ko nangu tey te duñ ko nangu suba, te jaral nañu lu nekk parce que terrain bi moom lañ fi am.
Ci noonu ñu daal di dogu ñi dëkkee ci unité 4 bu Parcelles Assainies bu Kër Massar Nord di fësal nag seen ñàkk ànd ak li ñu bëgg tabax siège bu préfecture ci seen terrain bi ñuy footballé. Bu ñu sukkandikoo ci ñoom, bile espace public dongo la seen quartier bi daal di am.
Kenn yëgul ni terrain unité 4 bi dañ fay prévoir préfecture, donc loolu tooñ la na askanu Kër Massar yëpp bañ projet bi, incha Allah yow du antu.
Ay fan a ngi nii ay éléments yu gendarmerie nekk di xool terrain bu unité.
Unité 4 bi, ñenn ci ndaw ñi nga xamante ne ñoo jiite bile combat ñu daal leen di arrêté. Maire bu commune bu Kër Massar Nord, Adama Sarr, di ko ñaawlu.
Li ñuy ñaawlu mooy gendarmerie dal bu ñuy dal ci kaw askan wi. Terrain bi nii, destination initiale bi collège la, mais ba fii may waxee yéen, amul benn document officiel bu jógee ci état bi wane ni terrain bi jox nañ ko ministre de l'Intérieur. Dinaa déposer un recours à la Cour suprême pour que justice jëlaat terrain bi jox ko commune bi, commune bi jëlaat ko jox ko jeunesse bi.
Maire bu commune bu Kër Massar Sud, Mohamed Bilal Diatta, ci wàllam di woote ngir ñu amal ay waxtaan ak préfet bu département bu Kër Massar ngir déggoo mën a am.
Monsieur le président daal ku population bi nee nañ foofu lañ amee seen activité sportive, seen compétition, seen lépp fa lañ mën defee. Kon nag ñu bàyyi violence bi, ñu wootewaat waxtaan. Mën naa ñaan le préfet du département, ñëpp ñu dem toogaat ak moom.
Ndaw yu unité 4 bu Parcelles Assainies bu Kër Massar Nord fas yéene taxaw ci seen position, xalaatuñu dellu ginnaaw benn yoon. Bu ñu sukkandikoo ci ñoom, ñuy xamle ni dogu nañ ngir daal di wéyal seen xeex bi ngir mën a aar seen terrain bi nga xamante ne ci la ñuy footballé. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Aminata. Waa Gassane ñoom nekk ci département bu Linguère, jafe-jafe yoon yu baax la ñu am ngir dem Daara wala Linguère. Ci yeneen wàll it ñu ngi sàkku poste de santé ndax daanaka jafe-jafe ci fànn woowee ñeel askan wi. Baye Assane Diaw.
Gassane di benn commune bu nekk ci biir département bu Linguère te tumuranke ci lu bari. Matar Wele Sow mi ñu darajaale mi leen ndaje diine di lim lii seen jafe-jafe tey.
Depuis 1950 nag ba léegi ñi ngi koy jooy pour ñu defaral ñu, mais yoon wi moom wax dëgg Yàlla sonal na nit ñi torop. Li ci topp mooy suñu dispensaire bi, ndax ñun gagné woon nañ un centre de santé de niveau 1, ba léegi mënuñ ñu koo tabaxal. Soxla nañ aussi ay forage ndax àll bi dañoo mar, mais nag mar moomu fii la rawe. Moo tax ngay gis nit ñi di déplacé wu di jóge fii di dem ba Saalum pour mën a am forage yu ñuy wëgge seeni jur.
Ci wàllu wér-gi-yaram mu mel ni gàllankoor yi fi la gën a tare, ndax ambulance bu jógee ci état sax tëna leen bi ñu sosee poste de santé beeg léegi. Souley Ndaw di infirmier chef de poste bi.
Gassane nekk na population boo xam ne 26 000 habitants moo fi nekk. Mu nekk poste bu mag bu yàgg, deuxième poste de santé bu gën a mag ci district Linguère. Amuñ ambulance. Koo ko wax Sénégal sax du ko gëm. Te Gassane mu ngi nekk ci digg àll. 130 kilomètres la diggante mook Linguère, te ci Linguère lañ bokk. Nekk 70 kilomètres diggante mook Touba. Te yoon bi ku ne gis na ko, loolu duñ ko wax kenn. Dañuy am sax ay évacuation di ko teg ci ay oto pour mu dem Touba. Te am na ay case de santé sax yu ñuy jox ay ambulance médicalisée. Critère bu ñu mënoon a teg pour évaluer ndax jox ko ambulance rek mérito na ko.
Matar Wele Sow moom jàpp ni ci wàllu politique sax dañ leen cee beddi.
Nomination sax mosuñu ko am. Député sax ñun waroon nañ koo am ren. Ñu fexe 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 ba ñu ñàkk député boobu. Te ci élection présidentielle yi ñaari dëkk ñoom la Pastef gagné ci département Linguère yëpp, muy commune Gassane ak commune Linguère.
Gassane donte ni ci département bu Linguère la bokk, wante dëkk bi di Touba la gën a wékku, rawatina ci jënd ak njaay, te li ko waral mooy woowu la yoon moo gën a tane si ñoom ngir dem bi ak dikk bi. Baye Assane Diaw, Gassane, rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Sport geeg Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane Gueye. Dañu koy dal dooroog football biti réew ak Ligue des champions. Ni ki démb la ñu doon yeggali li di huitième de finale bi. Paris Saint-Germain moom ci dëkkam dafa mujj ñàkk ci diggante mag ñi nga xamante ni ñoo di waa Liverpool, donte nag match bi yëpp ñoom ñoo ko dal di dominé waa Paris Saint-Germain. Ci njeexital bi la Liverpool daal di kon bokk égaliser que dugal la dugal kon bokk bit bi nga xam moo leen mën a permettre ñu daal di gagné li nga xam ne moo di googu lay jongante. Ki ko dugal nag moo di Harry Elliott, moom mi nga xamante ni ba match bi desee 4 simili ci temps réglementaire bi la jot a remplacé ki nga xamante ni moo di Mohamed Salah. Démb tamit seetlu gi moo di Alisson Becker di doomu Brésil doon ek góolu équipe bi nga xamante moo di Liverpool, moom nag moo di homme du match. Loolu li muy firndeel moo di Paris Saint-Germain maanaam essayé na ba sonn, waaye saa yi ñu defee rek ki nga xam ne moo di Alisson ñëw faxas lu ni mel. Kon bokk moom lañ daal di nommé meilleur joueur gannaaw gi le jongante ci lu jëm ci wàllu huitième de finale aller Ligue des champions. Ni ki démb yi tamit Feyenoord Rotterdam moom ci dëkkam dafa daal di ñàkk ci diggante ak Inter Milan 2-0. Ca Allemagne, choc bi nga xam ne moo doon dox ci diggante Bayern Munich ak Bayer Leverkusen, Bayern Munich moo ko daal di daan 3 bal ci dara ci huitième de finale aller yi. Ñaari but nag ki ko dugal moo di Harry Kane di doomu Angleterre nekk foofule ca Bayern de Munich. FC Barcelone moom démb mujj naa am ndam ci déplacement bu mu doon amal ca Portugal diggante ak Benfica Lisbonne 1-0. Seen but nag ki ko dugal moo di.
Kii di Rafinha. Jàppale nag match bi lu tolloog 70 simili, équipe bi nga xam te ne moo di Barcelone da ko daal di jouer en infériorité numérique gannaaw ba ñu joxee carton rouge seen défenseur bi di Cubarsí. Bu loolu weesoo, ñu daal di ñëw suñu réew, waxtaanee lii di ñetteelu journée Coupe de la Ligue, ñu daal di ko jagleel moins de 20 ans yi, di maanaam daal lu bees li nga xamante ni Ligue sénégalaise football professionnel moom moo ko daal di taxawal ngir mën a permettre catégorie ñu mën a amal ay match yu bëri. Démb nag ca bañ koy amal, Union sportive bu Gorée moom dafa daal daan équipe bi nga xamante ni moo di Oslo FA 2-0. Ki nga xamante ne moo di seen entraîneur di Cheikh Ahmadou Ndiaye daal dina yëkkati ay kàddu, ñu déglu ko suñu micro suñu collaborateur Moustapha Fall.
Lu ñu def lu dul kontaan, parce que suñu première sortie dañ ko raté woon. Après suñu deuxième sortie ñu gagné. On avait à cœur nag ñu jéem a gañewaat beneen match pour sprint final bi nga xamante ne mooy phase retour yi. Bu ko defee, bu ñu positionné wu bu baax rek, dañ ko mën a aborder ci bu baax a baax quoi.
Ñu gis ngeen mëne 2 bal ci dara en moins de 20 minutes. Loolu moom nees ko mën a jàngatee?
Waaw, loolu moom je pense que ni dañ ko liggéey ci biir semaine bi, parce que ci biir semaine bi ñun on était conscient que ni maanaam bu ñu bëggoon gagner Oslo rek, il fallait que ñu am une bonne organisation, parce que ñoom boo seetloo ñoom ay centre lañ, maanaam seen circuit de passe préférentiel yi, buñ ko contrer rek, maanaam sur les transitions offensives rapides, ñun dinañ ko mën a exploiter pour mun concrétiser par des buts. Ñun li ñu am rek moom lañ dugal quoi. On a été très réaliste devant. Waaw, loolu mooy clé wu match bi quoi.
Ba tey ci lu jëm ci wàllu résultat yooyu le jongante, ni ki démb Esamay FC bu Ziguinchor ak AS Kaffrine dañoo daal di match nul, un but partout. Casa Sports bu Ziguinchor mu mujjee am ndam ci digganteem ak AS Saloum 0-2. Noonu itam la Guédiawaye mujjee daan équipe bi nga xamante ni moo di HLM bu Dakar. AS Bambey moom démb tamit ñàkk 2-0 ci digganteem ak Jamono bu Fatick. Jàmbaar ak Génération Foot, Jàmbaar moo ko daal di daan 2 bal ci 1. Walidane bu Thiès ak Linguère bu Saint-Louis dañoo daal di def match nul ni ki démb, un but partout. Ñu daal di waxtaanee beneen équipe di Jeanne d'Arc bu Dakar di yëngu ci wàllu national bi. Ñoom nag, ki nga xamante ni moo di Alioune Mbaye moom la ñu daal di jëliwaat, mu daal di doon naat seen entraîneur. Moom nag, gannaaw ba ñu ko nekkee mbir yi, la mu wax moo di fexe ba jële équipe bi di GIA ci jafe-jafe yi nga xamante ni mu ngi koy dund jamono bi ci googule championnat. Te loolu sax jàpp ne lu war a mën a nekk la. Ñu déglu ko Alioune Mbaye ba tey ci micro suñu collaborateur Moustapha Fall.
Confiance bi dirigeant yi am jëme ko si man, parce que jaar naa fi daaw, fekkoon équipe si ay difficulté, ñu ànd ak moom yóbbu ko ba mu benn su mu nekkoon quatrième championnat bi ba dem demi-finale Coupe du Sénégal. Donc suñ mu amee yaakaar si man ba woo ma, du mu def lu rafetlu ko, ñëwaat ci kër gi liggéey si pour jéem a au moins indi sama touche pour fexe yóbbu équipe bi fi ñu ko yaakaar. Jeanne d'Arc mën a desewaat à sa place su fekkee ñëpp joxal ci loxo, xalaat ne la Jeanne d'Arc rek moo am solo. Su nekkul année bi ñu nekk, suñu continuer encore ci même dynamique bi ñu nekk fii ak année bi ñu jëm, yaakaar naa GIA war na mën a desewaat ci place am. Mais ñun liñ ñëw si 12 journées yi des, dañ def tout pour yëpp ko xëcc yóbbu ko ci kaw, xool ba xam dina possible pour yéeg ren. Su possible tamit ñu fexe daal nekkoon si dynamique bu baax boo xam dañu permettre dès l'année prochaine ñu mën a nekkaat si dynamique bu baax. Ñu ñëpp nekk benn, joxante loxo, anciens footballeurs yi, dirigeants yi, ñi fi nekkoon jóge fi, ñëpp la ñu xam ne GIA rek moo am solo te nañ ci war a jàpp pour que GIA ñu yóbbu ko au sommet, parce que fi mu nekk du place am, parce que GIA institution la, moo fi njëkk a dem final Coupe d'Afrique, même fekk da ko perte, war na mën a delluwaat parce que place am du fi mu nekk.
Voilà, kon bokk El Hadj Assane, fii lañ koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram yi.
Jërëjëf sëñ Cheikh Ahmed Tidiane.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu ànd ak soxna Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi, ñu doore ko cinéma. Film bi di Destin d'un migrant bu Omar Abrahams Mbaye ràññee nañ ko ci République démocratique du Congo, moo jël prix meilleur film documentaire ci édition bu njëkk bu festival international Bilili pour tous. Mu di prix boo xam ne jox nañ ko, nee nañu ngir excellence artistique bi, waaye itam impact visuel bi mu am. Ba tey ci wàllu cinéma, film bi di Disco Africa, une histoire malgache dina gën a gulet fii ci Sénégal niki alxemes ji, muy premier long métrage bu réalisateur malgache bi di Luc Razanajaon. Depuis bi mu génnee nag atum 2023 ca Marrakech, ca réew Maroc, waaye itam ca Berlin atum 2024, daal dinañ ko jox raaya yu bëri ci àdduna bi. Film bi waa Sudu Connexion ñoom ñoo koy distribuer. Claire Diao mooy ki ko jiite.
Avec Sudu Connexion, le but, c'est d'accompagner l'émergence d'une nouvelle génération de cinéastes d'Afrique.
Suñu ambition mooy bunge jeune génération bi nga xam dañuy door a door ci cinéma, moo xam ci diaspora africaine bi ak ci Afrique yëpp. Dañuy gis ci suñu télé yi ay film yoo xamante ne ay africain ñoom ñoo ko defar, waaye ñeneen ñooy jóge bitim réew ngir ñëw réaliser ko fii ci suñu suuf ci Afrique. Luc maa ngi ko xam en 2012. Premier court métrage bi mu def, man maa ko distribuer. Donc bi mu paree long métrage bi tamit, fekk man maa ngi nekk membre Du jury fële ca Espagne ci benn festival bu fa amoon. Donc lu naturel la ma ñëw ngir accompagner ko.
Dernier produit vraiment sur une échelle internationale daté d'il y a 30 ans.
Séance bi jàpp nañ ko bu 5 heures ci ngoon jotee ca cinéma Canal Olympia Teranga. Gannaaw projection bi dinañ amal ab ndogu. Film bi nag ni ki ëllëg dina nekk en salle ci Ndakaaru, waaye itam ci yeneen capitale Afrique yu ci mel ni Ouaga, Lomé, Conakry wala Abidjan. Ci wàllu journée internationale des droits des femmes bi nga xam ne ñu ngi koy war a màggal samedi ji ñu dëgmal le 8 mars, ambassade de France fii ci Ndakaaru dina organiser ñaareeli édition xew-xewam bi mu di Paix, égalité en lumière. Place du souvenir bu Dakar dina dalal kon ñaari exposition yu am solo li ko dalee alxemes ji. Bu ci njëkk nag, ethnographe bi di Matar Ndour moom moo koy présenté, jëm ci wàllu communauté Joola yu Sénégal, Gambie, waaye itam Guinée-Bissau, waaye itam ci ab minorité bi nekk ci sud-est du Sénégal. Ñaareeli exposition bi, Ina Makosi moom moo ko daal di def, di ci fësal nag ay nataalu soxna yoo xam ne ràññee neen loolu ci métier wu cultures urbaines. Naka noonu tàggat yaram. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Agence de voyage bi wóor di Souknak Travel ak Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Toj nañu trésor public, dañu ko cambriolé. L'Observateur moo joxe xibaar bi ci xët mu njëkk. Ubbil yéenekaay bi. Trésor bu mag ba, maanaam siège ba, yéenekaay bi nee nañu moom la ay samba buy daj. Ay bureau stratégique yu nekk ci deuxième étage bu direction information, yéenekaay bi nee nañu bureau yooyee la malfaiteurs yi ciblé. Li leen ko may mooy bunt yi dañu ubbeeku ca balcon yi te niñ leen tëjee woon baaxuloon. Ba samba buy cambriolé trésor public, jël nañu fa yu bari te am solo, lu ci mel ne ay ordinateur yoo xam ne dañ leen a lëkkale woon directement ak serveur yu direction générale bu trésor bi, mu di ay serveur yu ñuy denc ay information financière yu trésor public yi. Ba cambriolage ba amee, takk der yi yegg si, yéenekaay bi nee nañu gisuñu fa trace bu wér bu mën a tax ñu xam li xew lan moo ko waral. Leneen li am ci yëf yi, L'Observateur nee nañu mooy ci jamono ji cambriolage bi di amee dafa tombanteeg faatuk chef de division bi. Ndax dafay lu daje am, ndax dafa am leneen lu ci am? Journal bi nee nañu loolee mooy coow li. Guddi gi ñu cambriolé direction générale bu trésor, vigile ba fa monté woon ak gémi ba fa monté woon, L'Observateur ne ñoom it sûreté urbaine jot nañu leen a convoqué. Kii di procureur de la République moom it jot nañu ko saisir. Gaañi ñoo ngi ci enquête ba ngir xam ana lan moo xew dëgg-dëgg ca trésor. Trésor public, journal enquête mi ngi ñuy wax ne wuute wut ak ko awlu gudd yi ñu toll ngan di maami malaise moo am ca trésor public. Mbiri Tabaski Ngom yi ak coowal rapport yi Cour des comptes, yéenekaay bi nee nañu yi bokk na ci yëngal trésor ba tax ñu koy ŋawte ŋawte ak di ko jaaba jonge ci réew mi. Mor Dieng bokk ci Ordre national des experts comptables et comptables agréés du Sénégal, ñu naan ko ONECA, mi ngi ñor ci xët mu njëkk enquête yéenekaay ne dañuy dégg ci réew mi ñuy wax secteur informel, waaye comptabilité publique bu Sénégal, Mor Dieng nee na dara gënu ko informel. Tudd gi ñu leen di tudd ñoom waa trésor ci coowal 125 milliards yi ñuy wax ci réew mi, Direct News mi ngi ñu wax ci xëtamu njëkk ne ku leen ci tudd tooñ leen, ndax defuñu ci dara lu dul li ñu waroon a def, mu di fay ay sec ak ay ordre de virement yu ñu leen jox. Bu ñu xoolee ba mu leer leen signature bi ñu leen jox wér na, compte yi am na xaalis, la ca des yépp amuñu ci benn responsabilité. Responsable yi jiite ICS, Industrie chimique du Sénégal, Walf Quotidien ne nañu ñoom it ñoo ngay dàq ay liggéeykat. Am na lu toll ci 100 camionneur yooyu Walf Quotidien mi ngi ñuy xamal ne dàq nañu leen ci Industrie chimique du Sénégal. Journal bi nañoo dàq yi am ci réew mi law na ba yegg ci privé bi. Ci jamono jooju, journal L'Info mi ngi ñuy wax ne état bu Sénégal teg na ay jéego yu mag diggam ak syndicat ak patronat yi ngir bëgg li ñu naan pacte social am ci réew mi ba ñaxtu yi xultu yi dakk. Juróom-benn misir yi ñu ci jël démb ca ndajam conseil des ministres ngir loolee mën a antu, journal L'Info indi nañu ko ci xëtamu njëkk. Le Quotidien gis ne état bi ab calmant moom la tegal gaañ, moo waral mu fas yéenee fay bor yu mu amee ci réew mi ñu naan ko dette intérieure. Bëgg na it ak déggoo ngir ak dal ci réew mi, mu di ab pacte stabilité sociale fii ak 1er mai di fête du travail. 8 mars di journée de la femme, Vox Populi mi ngi ñuy xibaar yéene ju ci président de la République Bassirou Diomaye Faye am ngir mën a gën a sargal jigéeni réew mi. Ay jigéenam moom président di aawam akub ñaareelam, yéenekaay yu bari ñu xëyandool xëy nañu leen. Bokk ci ñoom Point Actu mi gis ne ginnaaw Colette Senghor, Elisabeth Diouf, Viviane Wade ak Marième Faye Sall, page bu bees ubbeeku na ca palais de la République ci dunduk première dame, mu di Marie Khone Faye, aawab Diomaye Faye, ak Absa Faye, ñaareelub Diomaye Faye. Gis nañu leen ñu songu social bi, donte sax amuñu fondation ni ko première dame yi leen jiitu woon amee woon. Source nañu suñu ñaari première dame yi gis nañu leen ñu songu social bi. Marie Khone Faye moo ko njëkke.
Jël ak dund mu di ceeb, dëwlin, suukar, meew, tàndarma ak yu ni mel, yàpp ko ci ñetti camion, yóbbul ay njëkkeem ak i mbokkam mu di waa Njagañaaw. Keroog ñu gis ñaareelu Diomaye Faye bi di Absa Faye mu wàcc moom it ak i ndimbalam ca pouponnière ba ca Mbuur. Journal bi di laaj ñoom ñaari première dame yi, loolee ñuy def dañu koy def ak seen ñaq bopp am ndax alalu askan wi la ñu koy defee? Bu dee alalu askan wi, ñaata la? Lii Quotidien ne ko leneen li jara laaj mooy lu tax ñoom ñaari première dame yi ku ci nekk ci ñoom jël yoonu boppam di def, ndax dañuy wujjee am déet? Ak lu mu ci mën di doon, yéenekaay bi nee nañu lii nag mooy problème mu doon polygame bu noppi bëgg a jiitam réew.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Agence de voyage bi wóor di Souknak Travel ak Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mouhamed, lii la Youssou doon wax mbaam maag góor ga ak doom ja. Boo joxewul ñu ne moom de du jàppale, bu jàppale ñu ne fu mu jëlee xaalis bi. Sénégal ngoog, ñu ngi leen di gërëm mbokk yi. Xibaar la woon ak RFM. Tolluwaayu koom-koom réew mi, gouverneur Banque centrale état de l'Afrique de l'Ouest moom di dalal xel yi. Naam, bor bi diis na lool, boru Sénégal gi, waaye ba tey ji manees na wéy di ko attan. Du ñàkkit ay jéego ngir génn ca. Kàddu yu Jean-Claude Kassi Brou mooy jiite lii di Banque centrale état de l'Afrique de l'Ouest. Ca Matam, 163 agent yu fonds d'entretien routier FERA yu nu fa togloo, 163, ñoom nag di ñaawlu loole ginnaaw 10 weeri payoor sax yu nu warloo ak ñoom. Waa FERA jaare ko ci seen ki yore communication bi, moom di leeral ne agent yooyu commune bu Matam lañu. Daa fekk ne signature convention dafa amoon diggante FERA ak commune bu Matam ngir jàppale ko ci koppar yuy fay du ñàkk yooyee liggéeykat. Convention boobee de financement moo jeex, waral yooyee jafe-jafe. Lu ci mën di am, ñu ngi ñaan rek kilifa yi wutal saafara yooyee borom kër, ndax fi ñu toll réew mi moom bukki bi bawul kenn. Directeur général bu Sonacos moom wane njàmbarte moo këram Sonacos, liggéeykat yi na ko noonu ci campagne njaayum gerte gi, 144 000 tonnes yu nu daal di jëndee ci baykat yi, ci amu ca kenn koo xamante ni ñu ngi lay wër-wërloog yow mbaa di la dawloo ci koppar. Àndoon nañ ci leeral yuy ak moom DG Sonacos El Hadji Ndane Diagne. Ñoo dëkkee ca unité 4 Parcelles Assainies, Kër Massar Nord ci Ndakaaru, ñoom yëglu daa am ñu ne ab projet jëm ci tabax foofe ba sous préfecture wala préfecture, alors que ñoom collège la ñu fa sóoraale woon. Maire ba Adama Sarr yëglu ànd ak askan wa ci manifester ca dunu fayam. Dinañu jokkoo ñu ne Cour suprême ngir jotaat ci seen suuf soosé. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane Guèye ci micro bi, digital gi may sa mbay. Ca kanam tuuti ñu ànd ak colonel Mamadou Aaj ni nu koy baaxoo léeg-léeg ci njeextalu ay bés bi ci pencoog RFM, waxtaanee actualité internationale ak bu Sénégal, rawatina ci wàllum kaaraange jamono yu àddina yëngu lool, guerre yi bari na, wuute yi. Jërë ngeen jëf, ñu yendu ak.